Rek dëgg la, parce que moom dañuy root ci moom. Moom géej la, macha Allah, dañuy root ci moom parce que lépp lu mu wax rek téere la. Waaw, lépp lu mu wax rek téere la, parce que comme ni mu ko waxee rek, am na jigéen yoo xamante ne nii, bon, comme ni mu ko waxee, dañuy xeeñ netetu la, xaw ma lu ñuy xeeñ. Am na jigéen yoo xamante ni dañuy woddu sër ak t-shirt, takk bonnet boobu nga xam ne moom la ñu xewal, mel ni genre forme nen rek. Waaw, loolu nag vraiment bu fekkee da nga koo def rek sa jëkkër nag, wax dëgg fa Yàlla, loo ko munti ñaata bu amoon yéene bi sax du la may. Wax dëgg Yàlla, comme li maman Mbodja wax, c'est vrai, ànd naa ci ak moom. Dañuy saay saay daal.
Dañuy saay saay.
Dañuy saay saay.
Dañuy naayoo seen jëkkër, xanaa xamoon jooma. Tey du ma dugg ci dem, dañuy bu ñu ko basee tuuti ci góor gu nay gi tuuti, dañuy dëkk tamit ci jigéen ñi nga xam tamit seen lépp dañoo yaakaar ni force la.
Mënuñu neexal.
Waaw, mënuñu neexal. Te gis nga jooma, wax ju neex sarax la. Sa doom ji tey boo ko yónni woon, tey su ma yónni woon sama taabu jigéen bi ni ko dawal te ñëw, waa Kumba.
Ndeysaan.
Demal te ñëw. Day daw.
Day sawar.
Parce que neexal nga ko, te sunu yaay dañu ko daan wax. Ay waaye dawal ala Yaasin maar sama taaw bi, dawal te ñëw. Waaw Kumba, xaj ba mënu ko, waaye nag ko amul doom nag dama xam ne day métti nga ñàlli.
Ndeysaan.
La la sa yaay yónni donte amagoo ko, di nga ko wëri ci juróom-ñeenti biti bandi ko, parce que waaw góor googu moo tax nga rey sa bopp. Kon waaw góor day yokku Dafa am solo ci yaay ak doom.
Day yokku ngóor.
Dafa am solo ci man ak yow ñi nga xam ay mag ak rakk lañ. Dafa am solo tamit ci jëkkër ak jabar.
Ak jabar.
Kon bul yaakaar ne sama jëkkër dafa maa takk lépp forcément la.
Déedéet.
Góor kenn di ko imposer. Te xale yi des fois foofu la ñuy réeree. Te xale yi jamono ma dañoo xaw a jël sëy def ko noo xamante ni dafa xaw a doy waar. Te nag Mbodja waxkat bii, ay waay mbaam.
Mbodja lu mu wax
loo ko bañ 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 nangu ko ay noppam yu gudd nag.
Ak mën dawam.
Njooma billaahi wallaahi wataalaahi, rey nañ xale yi bari ci réew mi ci Mbodja Mbaye. Waaw, man la ñuy wër.
Déggal loolu.
Man lañ bëgg.
Loolu am na.
Am na ci xale yi bari yoo xam bi ma duggee prison lañ fay ñibbi seen kër.
Ndeysaan.
Barke si Ahmadou Bamba.
Yaa doon réglé sëy yi nag.
Billaahi wallaahi wa taalaahi. Fay la nu def ñibbi. Ndax bu ma saan ni bëre man maa leen di téye.
Ki laan daan may courage leen gis.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw. Billaahi maa la wax loolu. Te lii ma la wax nii yàggut. Tata Mbodja, sa numéro bi laa amul, wër naa la fu ne. Léegi nag fi mu toll seen problème mooy ñoom fi ne ba ma del see man ñoom fekk nañu fay ñoom ba ñibbi si waat.
Ba ñibbi sa waat.
Retour moom tëj nañ ma, ñoom fay nañ.
Ndeysaan.
Ndax man maa daan réglé côté yooyu. Kon rey nañ xale yu bari. Ndax tey la xam-xam bi gën a xóot, tey la gën a solo, waaye lépp lay tëj.
Ay waay bul tëj.
Par code.
Na ko côté.
Waaw kot.
Waaw, sama bopp ma la gënal du bañ naa la ci suuf.
Na ko côté.
Na neex. Xam nga man du ma ragal. Dafa am loo xam ne say mbokk ko moom. Am loo xam ne say dooma ko moom. Am loo xam ne say àndandoo ko moom. Am loo xam ne yaa ko moom. Foofu laa sukkandiku. Foofu la réew mi toll. Waaye dama leen bëgg a xamal ne leen waxtaanu biir sëy Sénégal njaay àdduna wërngal këpp, du góor du jigéen ko foox lu ma waxut. Lu fi waaye wax naa ko pare.
Maa la wax lii.
Damaa marqué sama empreinte.
Waaye Mbodja.
Sama empreinte laa ñàkk du noonu. Moom laa fexe ba marqué ci réew mi. Waxtaanu sëy kenn du ko wax ci Sénégal te waxu fi lu Mbodja Mbaye waxut amul.
Déedéet.
Loo foo waxaat la.
Déedéet.
Des fois ma jàpp émission yoo xam ne ndeysaan ci TikTok dama ko jàll rek ree. Parce que ndeysaan wax nga ko man dunu jàll na.
Dañuy copier rek.
Wax naa ko ñaata ak copier fi ne. Mais bu wax lu jaaxal nañu si réew mi fii ñu toll ci mbirum sëy.
Copier fi
Jamais de la vie amul, nañ ma nangul loolu. Moo tax xale tam nañ góorgóorlu ko ni Mbodja Mbaye mi ngi fi mu nekkoon ba tey. Waaye lii ma leen di wax, suñu bëggee di ko xam dañ koy topp, ndax sëy kenn du ko mokkal. Te ñun xasewuñu, dañuy yeete. Sëy kenn du ko mokkal, dafa am code yoo xam ne soo ko bëggee nangu. Lan moo tax yow sa copain nga mën koo tar buy dund ak moom li nga bëgg te yow mënoo neexal sa jëkkër? Te ñoo dàq faram Ismaïla Yaasin.
Mbodja, loolu am na solo.
Waaye duñ neexal seen jëkkër. Am na série bu ma gis fan yi muy daw, jëkkër ju baax la ko Yàlla jox, mu koy jël di ko këlli këllee ba ni kàccet sëy ba dem ci faram mu koy ndulli guddeeg ba ca série baa ngi daw.
Dëgg la.
Moo fi bari.
Loolu la mujj waat topp jëkkër ja naa ko li ma fi dund ci diggante beeg jëkkër ja bëggatu ko, takk na beneen jabar, mi ngi dund leneen.
Dëgg la.
Kon sëy yi ñuy cof moo waral tas gi. Góor doo ko imposer, danga koy xool li mu bëgg nga topp ci ak moom, xool qualité la naqari ci moom nga dindi ko. Góor dina ne sax takk la fexe de dem ba yëwén tàll ñare ndax lan da nga koy naxtaan ba am ci moom li nga bëgg. Mais xale yi jigéen ñi tey dañ lay imposer. Imposer boobu da bokk na ci liy nayloo góor. Imposer boobu bokk na tax góor di la may sax te yéenew la ko, di la ko sànni. Nga naan kii bëgguma, fekk ni ni nga koy ñaane moo mitti. Góor boo ko ñaan da nga koy ñaan ak dal ci téléphone. Góor boo ko ñaan da nga ko ñaan xaaju guddi ak dal xet bu neex, sa bu rafet, sa ñetti fer yi du diig ci biir.
Déggal loolu.
Néeg bu xeeñ cuuraay set wicci, benn weñ benn yoonaaw, pompe chambre bu toog.
Nga jël sa loxo bi ni ko tegg ci biir bopp bi di jeex. Di aj say bët di ajji lu mu yor da la koy jox.
Waaw waaw.
Lu leer.
Waaye ñu ngi naan góor ñi, góor ñi, góor ñi am nañ defoo, mais jigéen ñi xamuñu fu ñu leen di jaar ba récupérer leen. Te lu yomb la nag.
Waaye Mbodja, kii nee na lépp loo xamante ne maanaam war na jigéen jeeg ci biir néegam, muy neexal, muy toppatoo, daf ko de nee na neexal ak toppatoo, te ci biir toppatoo xam nga lépp a ngi ci. Wax ju neex a nga ci. Togg ba mu neex a ngi ci, maanaam lépp a ngi ci biir. Teewul sama jëkkër Mbodja naqari na deret, nay na ci man, bëri na histoire, te lépp lu ma war maa ngi koy def.
Bu naqaree deret, nay ci yow, bëri histoire, yow seddal guyu. Wax ñaar ko seq jooma. Góor dina wàcc ci kër du tur bi nga ni tekk def sama taaw bu jigéen bi ni mu def ci tabias wala robb sànneeku.
Déggee loolu.
Taaj la lekk gu neex, jox la ndox mu sedd nga naan. Nga añ ba suur, ma jox la teeju tàng nga naan.
Maa la wax lii.
Nga pare dugg ci bi fekk sangu nga ba set, fay nga say bori julli, dugg nga ci néeg bi tëdd. Bu ñëwee ko alam boo ci bëggee génn da nga naan tekk, bul daw rek attaqué ko. Moo tax góor bu ne tëll da nga koy xool ci regardam. Su ñëwee rek tàng nga xam ne góor mënul di tàng chaque jour de.
Déedéet.
Yow mënoo foo toll di sël-sëli di.
Mënul.
Tàngaay par période la. Te jigéen bu sedd moo la mën a seddal, mais ñaari tàng mënuñoo dund.
Déedéet.
Ñaari tànk tàng xaj nañ ci kër.
Ah ah.
Da ngay tàng jër ma sedd guy, te góor gu tàng gën a neex a sëyal.
Dañ naan
moo neex a gën a andi doom ju baax.
Mbodja, nga ne góor bu tàng moo gën a neex a sëy.
Barke Seydina Muhammad, boo ma tegalee góor gu lewet, góor gu tàng, gu tàng jër gi lay jël pour mën cee tar bi am ci doom ju baax.
Dëgg la.
Ah, côté boobu ngay waxee.
Waxal xaat yow. Di ma jox xaalis. Góor gu tàng goo gis bañkat lay doon ci biir këram. Jigéen du ko yóbbaale dara am, waaw.
Te bañ ku ko yab.
Du nangu kenn yóbbaale ko dara am. Di ko war ci këram.
Da koy def.
La ca des sama digganteeg yow la, ci sama bopp maay xool nu ma la naxee ba nga sedd guyu.
Dégg naa dëgg.
Waaw, moo tax bu ko tàng jër nga bëgg koo sëyal, seddal guyu, mu tëdd ci lal di tàng jër nga di ko naxtaan ba am ko.
Waaw, loolu neex na te it leer na li nga wax. Lu yenn maanaa nga wax.
Ah voilà.
Téere la.
Mu tàng jër, barke Seydina Muhammad, mu tàng jër, góor day tàng ba tëdd guddi énervé, jug toog, kenn xamul lii, sànni njëganaay yi, nga ni tekk. Bu dee ventilo nga yor, def ko troisième, waaye bul bifu foofu, da ngay may silence, tekk ba mu pëtti pëtti ba tal.
Nga dawal loxo.
Déggoon nam dawalee loxo ba.
Dawal loxo nante ma, ah Mbodja du ma rey. Xool leen nii la def.
Damaa nekk en sursis.
Dem naa sóoraale.
Sursis laa nekk, dañ maa tëj nii, dañ maa tëj nii pour l'instant.
Ndeysaan.
Mbadou.
Waaw, Yàlla baax na.
Génn ko ba tey.
Déedéet, génn ko.
Yaa ngi campé fële, campé.
Campé, yaa ngi dégg.
Bu baax.
Foofu noonu, foofu noonu, bu ker gi seet fekk na guddi na. Foofu noonu da nga naan teg, bàyyi ko yow, seddal guyu. Boo soonoo da ngay mel ni yow ku génn gaam ci biir néeg bi, da nga def sa benn estate rek.
Ah, Mbodja dina ma rey.
Su la ndobee da nga gis mu ne yow lan la yow.
Waaw, parce que triste nga.
Dama xam feemu góor ñi. Góor ñi damaa xam seen système. Ba laaj su la nobee day sëgg di la yow eh lan la yow.
Jooy jooy la.
Jooma joxal sama taaw bu jigéen bi dañ may woowaat fii, damay bañ monsieur le juge.
Monsieur le juge du la woo. Dinaa jàngale la rek, ndeysaan, vraiment day jàngale rek. Wax dëgg fa Yàlla, parce que gis naa ci ñu bëri ñoo xamante ni dañ ma naan Sali, maman Mbodja moo tax man ma toog sama sëy.
Du jeex.
Góor ñi surtout dañ koo bëgg jox ko bopp. Mais Sénégal dañuy juger nit.
May Avocat wu góor nii woo lool.
Sénégal dañ lay takkal étiquette boo xamante ne nii nekkul ci yow. Mais yaay ju baax a ngi nii toog. Wallaahi xasim, yaay ju baax, yaay ju bëgg njaboot. Ku jullite, ku yar ay doomam.
Ndeysaan.
Nit boo jaxasowul ak moom rek mënoo koo xam.
Noo ko xam.
Nañ bàyyi di juger nit ci ay kàddoom. Nit na muy waxee melul noonu, na muy jëfee la mel.
Wallaay wallaay.
Jàmbaari fukk te ngi toog.
Ndeysaan.
Bu baax a ngi nii ne vraiment mama.
Leer te benn affaire dafa am, dañuy waxante dëgg rek. Mbodja Mbaye lu mu wax Sénégal, Mbodja lu mu fi wax rek vérité absolue la.
Dëgg la.
Da di xëy na dañuy nangul askan bi ndax ñoom lañ fi nekkal te liñ bëgg rek la ñuy dox.
Dëgg la.
Xëy na waxin bi moo direct trop. Te tamit buy bu tojul du jariñ.
Am njëriñ.
Waaye lu mu wax téere la.
Dëgg la.
Dëgg rek la fi wax. Wax fi waxi boppam.
Dëgg la. Dëgg la, wallaay, wax fi waxi
Xale yi téye leen seen bopp lay wax.
Dëgg la.
Xale yi muñal leen seen jëkkër yi.
Jéeg dangay jonge dugg ci biir nag, làmmiñ bi nag moom musiba la, waaye lu mu wax rek soo ko toppee ba ci biir teg na nit ci kot. Barki Serigne Touba.
Pourtant doguma la sista, mais moom li nga xamante ni moom lay wax, am na fi ay jàngalekat yoo xamante ni li ñuy tuddee ay ustaas, dañuy bëgg di expliquer yéen yi di jaar ci digg bi, mais duñ ko mën.
Duñ ko mën, moom mooy mottali loolu.
Moo tax ci dañ daan jël ci suuf nag di la ci dooleel.
Waaw, duñ ko mën.
Ni la ni la li ngay wax nii, ni nga koy waxee noonu la ko diina waxee, mais ñi mu ko waxee ni nga koy waxee.
Dëgg la. Dëgg la, dangaa mën, dangaa war a jaar ci digg bi. Mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree waxee. Loo wax ñu ñaawal ko. Waaw, loo wax ñu ñaawal ko, mais jàngale rek la ci jublu.
Mi ngi noonu.
Vraiment.
Acca, mi ngi noonu. Léegi nag góor gu tàng dañ koy boole sali mu jurgóot ko.
Mbodja, loolu laa bëggoon a wax. Waaw, góor gi tàng ni moom.
Yow jurgóot ne bala ma ci wax benn góor.
Mbodja.
Dañoo ànd tournage man ak moom.
Waaw.